Dellu di leen nuyu, dellu di rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Am mbégte saa su nekk di ànd ak yéen ci xalaas ci waxtu yu mu di suñu journal fait divers fii ci RFM, xew-xewi jamono yu ñuy waxtaane lundi ba vendredi, di ci ànd ak Aba No Stress, di ko xaar, mi ngi ci yoon yi. Maa ngi ak sama waa ji Passe Partout. Passe, maa ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay nuyu Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di nuyu mbokk auditeurs yi ak internet, ziar ñëpp Ndiaye, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñoom.
Jaajëfal bu baax a baax Aliou Ba mi nekk ci technique bi. Ñi ngi gërëm Yacine Pouye ci digital bi, internautes yi ak auditeurs yi, ñu leen di gërëm bu baax a baax, di rafetlu ni ngeen di teewloo émission xalaas ci rajo Futurs Médias. Partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas, ñoom it ñi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Tàmbale ak Optique Vision Plus Sénégal mi ñëw ngir bi nga xam ne kon bi mu ñëwee ba léegi nit ñi amatuñu jaaxle ci lunette yu baax, lunette yu garantie, lunette yu wóor, lunette yu moderne. Optique Vision Plus Sénégal génne na fi jaaxle boobu yépp, ndax da leen di jaay ay lunettes yu baax yu garantie ci ay njëkk yu yomb, nekk fépp nag ci réew mi. Optique Vision Plus Sénégal indi na ay monture yu bees tax, ay monture de qualité, marque yi gën a kawe, di ko jaay ci njëg yu yomb. Bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, di ngeen ko am, muy fii ci Dakar di Kër Mbay Fall, Saint-Louis, Louga, Thiès, Touba ak fi nga xam ne moo di Mbour. Ngeen mën leen a woo ci 77 479 63 38. Ba tey Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone di 33 821 54 57. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme bii di vite fait, nga xam ne gamme complète la, kenn dootu ko laajteeti ci réew mi. Dem na sax ba yegg ci sous région bi, ndax vite fait léegi dañu koy dégg Mali, di ko dégg fu mel ne Gambie ak ci yeneen réew yi nga xam ne ñoo ñu wër. Baax bu gamme bi baax ak qualité bu ca nekk moo tax kon ñëpp bëgg ko. Gamme vite fait ngeen am ci frotté, am ci insecticide, cuuraayu bant, cuuraayu kër, pâte dentifrice vite fait, lipolèvre, ay saabu bu efficace di savon king ak yeneen yoo xamante ne ji kon mi ngi ci gamme bi. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, seen numéro téléphone di 77 555 11 11, 77 806 15 19, 76 577 06 63. Infinix mi indi Smart 7 série, di série téléphone boo xam ne dafa am Smart 7 Plus, am Smart 7 HD. Téléphone la yu baax yoo xam ne lépp loo bëgg ci téléphone, boo ko jëndee di nga ko ci fekk. Batterie bu dëgër, mémoire bu yaatu, mooy Infinix Smart 7 série, 6000 milliampères, mais également dem na ba ci 7 giga de RAM, octa-core. Nga jënd ko, ñu may la connexion bu toll ci 4,5 giga ak 300 minutes d'appel, écran bu yaatoo yaatu 6.6, mais également caméra avant, caméra arrière, leer ba bëgg a dee. Double SIM lay jël, ñaari carte SIM ak carte mémoire, ci njëgu yomb. Ku ci bëgg ay leeral ci téléphone Infinix yi mu di Smart 7 série yi mu indi, wooteel ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Ñu jeexale ak partenaire bu bees bu ñu fekk si ci xalaas, muy café Touba, café bu neex bii di café Jaalibatu. Café Jaalibatu, café gamme de produits la boo xam ne am na café Touba classique, café 100% robusta, mais également am na café Touba premium, am café tonus, am café expresso classique. Ay capsule la ngir ñi nga xam ne dañ yor seen ay bureau wala seen kër machine ak café. Café Touba Jaalibatu am na également ci café Touba premium capsule. Ñuy xamal ne kon partenaires yi ñu ci àndal ñi produit marque Jalibatu am na kon ci boutique yi nekk ci quartier yi, am na ci grossiste yi, ci supérette yi, ci supermarché yi nekk Dakar ak fépp ci Sénégal, comme EDK, Exclusive, Casino, Supeco, Carrefour. Fu ngeen ci dem di ngeen fa fekk café Touba Jalibatu ci gamme yépp. Ku ci bëgg ay leeral yu gën a yaatu, mën ngaa woote ci 33 864 59 64 wala 77 539 29 00. Café Touba Jalibatu, neex, sell, jàppandi te sakkan. Loolu lañ leen bàkk. Ma ñëw ci dellu kon ci paas ngir ñu commencé tàmbali xalaas bi ànd ci auditeurs yi. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, sama waa ji.
Ziaraat la Ndiaye lam fo de Ngaabu.
Ay cëf.
Ñu ngi ziar waa Ngaabu yëpp.
Ñu ngi leen di gërëm waa Ngaabu. Ñi ñoom it xam naa ne bari nga fay soppe.
Waaw, Ngaabu.
Mais nag.
Paas.
Déedéet, maire bu Ngaabu.
Waaw.
Maire bu Ngaabu.
Waaw.
Mamadou Demba Diouf, ñu naan ko Ma Demba.
Waaw.
Ñun ñi dëkk Ngaabu ñu ngi koy jaajëfal.
Ma Demba.
Ma Demba. Dama doon wax fii maire yi nga xam ne bu seen bilan jeexee wala bu ñu xoolee seen askan du ñu sëgg. Ma tudd la ci Ndoye Bane. Dama ciy boole maire bu Ngaabu di Ma Demba Diouf.
Ma Demba Diouf.
Dëkk baa nga leer nañ.
Bu Ngaabu.
Waaw.
Taal na lamp ya.
Ak yeneen yu ñu munta wax. Du Ngaabu rek de, xam nga Ngaabu dafa bokk ci commune bu Dalla Ngaabu.
Alhamdulilah.
Loolu sama rakk jooj daal jàmbaar la daal.
Alhamdulilah.
Yàlla na ko Yàlla may mu mottali ci yéenam.
Man maa dëkk foo xam ne xaw ma suñu maire man.
Fan ci?
Man Thiès laa dëkk.
Yow da ngaa dëkkul
Mais ban zone laa dëkkee ci Thiès daa xam ndax xaw ma ndax Thiès nord la, xaw ma sud, man xaw ma ko sama maire.
Ah bon? Boo ma waxee fi nga dëkk, ma wax la sa maire.
Thiès est xaw ma ouest, man xaw ma sax.
Maodo Malick Mbaye la.
Maodo Malick Mbaye. Maodo Malick moom sama xarit la, Ndiaye, mu nekk sama wet doo xam. Men mu nekk sama wet doo xam.
Non, du meer, dama lay tooñ rek.
Xam naa du meer de.
Fu ñu jëm?
Ndiaye. Omar Dieng dafa ma fi yónnee benn communiqué. Kii mu ne caabi oto.
Am na oyi.
Ah.
Am na oyi.
Oyi mooy lan?
Am na ko la amu ko? Moom xam na li Communiqué bi am na.
Damaa xam luy oyi. Nii daal la ma ko yónnee.
Bu amul oyi dama xool.
Luy oyi?
Bu amul oyi de du jàll. Wax ko Omar Dieng.
Xaaral.
Non, dama lay tooñ, yeggaleel.
Xam luy oyi nag. Mu ne caabi otoom Range Rover la.
Waaw.
Daf ko réer si autoroute à péage bi diggante Thiaroye ak Pikine. Waaw, caabi bi nag nee na dañ koo scotché. Ku ko gisaat na ko woo ci 77 541 27 07 wala 77 167 08 49.
Caabi oto Range Rover bu
Range Rover, waaw, nee na bu ñu scotché, waaw.
Ok.
Waaw, ci péage bi la ko réeral, nee na diggante Thiaroye ak Pikine. Na moytu nag ñu koy woonaan ko ay for nañ ko.
Wala lu gën a gaaw rek, koo gis nga woo Passepartout ci 77 Wala ci 33 849 16 40 RFM.
150 17 17, waaw. Mu ngoog.
Fu ñuy tàmbalee?
Ñu ma def benn express, Ndiaye. Dafa am benn waay bu ma woo dem dama def la benn alerte. Barki démb boori Pikine. Dafa wàcc otoom. Fi mu wàcc dafa am ay oto yoo xam ne ay oto yu panne ñoo fa taxaw. Am ci benn boo xam ne dañ koo bâché. Mais ni ñu ko bâché baaxul. Donc portière bi doon tëjeeku. Mu dégg benn xale buy jooy ci biir oto bi.
Te dañoo bâché oto bi.
Waaw.
Mais niñ ko bâché baaxul. Dafa dese muur oto bi yëpp.
Ma ngoog.
Portière bi xaw a tijjeeku, mu dégg xale buy jooy ci biir.
Waaw. Bi mu ko déggee mu tëj oto bi, effectivement mu fekk fa benn xale boo xam ne mi ngi am lu tollook ay 4 ans.
Góor wala jigéen?
Bu góor. Pareegul de. Mu génne ko pour enquête ko fan la dëkk ak yooyu. Xale bi du ko joxañaat oto bi. Ndek am na benn xale bu ne ci biir bu toll ci ay 2 ans. Waaw.
Loolu fan la?
Boori Pikine la wax exactement. Xam nga localité bi Dakar gi Pikine, waaw. Fexe na ba xam na fu xale bi dëkk, yóbbu na leen seeni kër. Mais xam nga lu mel ni amoon na parcelle. Ba ñu fekk xale yi, xale bi xaw ma kenn noonu xaw ma ñaar ñu génn àdduna ci biir oto bi. Yooyu nañ ci bàyyi xel bu baax. Souvent xale yaa ngi réer nii wala xale yaa fekk na dugg nañ ci loo xamante ni saa yi mooy loolu.
Mais loolu daa doy waar sax.
Lu doy waar la.
Parce que ñaara mën a am. Xale yi di fo ba ubbi oto bi dugg ci. Benn hypothèse la.
Waaw.
Nit mën na leen faa dugal.
Dugal, effectivement.
Lu tax mu dugal leen fa, lu mu leen fa def, lu mu ci jublu woon. Danger bi ci am mooy bu kenn yamul woon ci xale bi ak sa. Bu kenn yamul woon ci xale bi. Wala bu leen kenn déggul woon tàngaayu oto bi, oto bi tëju.
Mën na leen faa lor.
Mën nañ faa faatu. Moo tax nañ ciy bàyyi xel bu baax.
Surtout loolu.
Nañ ci gis nga boo amee xale bu réer, oto yi la wër sax njëkkee ko ci seet Dangay njëkkee ci seet bi.
Bu ko épargner.
Ababacar.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Delloo siyaar.
Da ngeen def paas.
Sant nañu baax.
Internet yeeg auditeurs yi, ziar naa leen.
Da nga maa nuyu rek mbëkkal ma sama xol sedd.
Ndeysaan.
Sa laj ko lañ moo neex.
Ndeysaan Ndiaye, da ngaa baax rek. Daa fekk mënu maa wax rek man ngay araftu noonu di ma jéem a kii. Aliou Ba, maa ngi lay kontaane. Yacine ak Papa Lam moom ci ginnaaw, Papa Lam mi photo, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Kii nee na sama yaay kooba la. Ilaha illallah.
Abadi bi.
Ah, mais nit sa yaay sax bu nekkee kooba, Ndiaye.
Abadi moom ma sa tooñ. Non, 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 maanaam du li ma kii effectivement. Ndiaye. Tey di ngeen waxati de.
Mais yow li nga bind fii man. Moom laay li
Tey di ngeen yeddati laa wax. Tey moom di ngeen yeddati, di nga defati oustaz, yow tamit di nga waxati.
Lu xew?
Parce que dañoo dugg ci mbirum waajur yeeg yooyu. Papa yi, affaire yooyu noonu. Kii nag moom ci côté yaayam la waxee. Dama ci am ñaari élément nag, kenn koo xamante ne mooy comme ñi ngi wax démb, ñi ngi ñun ñoo gën a métti la, ñoo xam xamuñu seen papa. Day ñëw, mais kii yaayam. Parce que moom dund na ba am lu ëpp 25 ans, nee na musul bokk ak yaayam benn nekk benn kër. Benn yoon la fàttaliku fu mu dëkkee ak yaayam benn fan. Maamam moo ko yar. Mais le problème mooy yaayam dafa am benn activité bu mu doon mëne ca gox ba ñu nekkoon.
Mu doon liggéey quoi.
Waaw, bu malsain, maanaam comme ñu ne genre clando wala comme ñuy jaay seen bopp daal, affaire yooyu noonu. Moom nag dox na ba yem ci loolu, mais yemu ca.
Gisal na boppam lool.
Waaw.
Maanaam dox na ba teg bëtam.
Ba tegal ci bëtam.
Muy jaay boppam.
Waaw, mais dañ ko koy xase.
Naturellement.
Dem na ba nekkatu ci réew mi, ngi bitim réew.
Moom mi di waaj a wax.
Waaw, mais ñam fa nekkal sax yenn saa am ñoo xam dañ koy xam bëgg koo feeñu. Di ko junj, xanaa xamoo seen koñ laa yaroo. Mooy waxal boppam de. Leer laa la wax, te xas yooyu nag nee na bëggul mu egg ci ay doomam.
Ilaha illa góor la.
Góor la.
Moom mi di waaj a wax.
Waaw.
Ñu déglu.
Déglu.
Ci dugg noonu ni moom dundul plaisir yaay wala plaisir pap. Noonu la amee ñoo xam ne dunduñu seen yaay ba nekk seen yaay dund. Xam nga bu doon dafa dee sax garaawul, mais sa yaay dund moom dund nekk dem ba am ay 40 at, mënoo bokk ak moom benn kër te muy dund. Benn fan nga mën sa bokk ak moom benn kër, mu lay fàttali ko tey ji fanaan nga si kër gi, yenn ko si kër gi, sa yaay yenn si kër gi. Nga am 2 at mu jël la jox la sa waa kër papa, nang gisoo ko, gisoo ko, ngay dégg doo ko di dégg mu ngi dund, mu ngi dund te mosoo gis. Benn fan laa fàttali naa ko dund nañ ko si kër, te boobu xam naa ne am naa jabar, yaakaar naa te maa demoon seeti leen. Waaw, te léegi nag dina bëgg li may liggéey dimbali sa yaay, dimbali sa yaay, te dimbali sa yaay fàtte samay doom, samay doom dund li ma dundoon, xëy suba ëllëg samay doom mere ma, du ma ko def. Mais moom li ma dund moom samay doom duñ ko dund si àdduna, xalaatuma ko. Maa ngi fii Europe gi, mais dund naa ba am 23 ans, sama yaay musuma bokk moom kër. Sama waa kër, sama maam moo ma yar, sama maam bi sama yaay, sama papa moo ma yar. Mos naa jàngi nag, vacance jot mu yóbbu ma benn jour ma vacance sa kër yaay, sa kër maam. Mais vacance naa 3 mois ba école tëj, ba école ubbi waat gisante ma sama yaay. Di dund lu metti, di dund dund gu metti. Mus benn yoon laa mos a bokk ak moom kër. Ba tey jii mu ngi si Europe gi, mu ngi si Europe gi fii. Ba may wax ak moom jamono jooju mu ngi Sénégal, ba tey jii mu ngi si Europe gi, maa ngi si Europe gi. 2007 la fi ñëw, ba léegi mu ngi fi. 2 ans laa fi amaguma sax kayit. Ba léegi day bëgg fi ma nekk nii may liggéey di ko fayal luyaasam. Ba fan yi loolu laa ko dama ko bloqué, dama bloqué numéro am ndax mënuma di liggéey fii di ko fayal luyaasam. Li ma dund moo metti. Léegi day bëgg moom li may defal sama ñi ma yaroon, balaa ma leen di jox ma jox ko pare, parce que mooy sama yaay quoi. Te man loolu mënuma ko. Damaa tëdd ba guddi, Yàlla ma tëdd, damay tëdd toog samay doom bàyyi nii, toog ba yëg saa laaj leen, ñu toog di jooy, ñu ma laaj looy jooy, du ma leen wax, du ma leen wax li may jooy. Parce que may gis ñu tegal seen yaay di dundal seen yaay si biir kër gi, seen yaay daa ma tam lu metti, mais lii dundal seen yaay ñu ni man mënuma am loolu, mënuma gis sama yaay. Bi may laaj sa yaay, ma naa leen mu ngi fii, mu ngi fii, mu ngi fii. Am maam jàppale ma di yar moom ba ma ne ma toll nii. Ma nee ba yaakaar sa am yaakaar sama bopp, xëy na sama maam bi ma yaroon Yàlla moom ko. Avant ma koy Yàlla moom, Yàlla su takkal ma jabar ba ma am si ay njaboot. Ba léegi maa ngi sama 40 ans. Dama doon dox di dox, nekk xale di dox di dox ba fekk si milieu boo dégg pour nga dégg dëgg boog. Waxtaan naa sama benn xarit groupe, ñu waxtaan wax groupe di mbalagante, xam nga xaritam moroma mu jékki ne ma yow pour sa yaay moo ubbi woon boîte caga bi woon fële. Wax jooju ba fi ma nekk nii, am ñoo xam ne ñoo bokk doon fi suñu dëkk bi nekk. Da ngay jékki di wax ne mu la xanaa xamoon seen koñ laa yaroo, di la junj daa xamoon seen koñ laa yaroo. Non, li lépp lañ mën a wax. Am rus naa def sama photo statut yaay, sama yaay ni kii mooy sama yaay, sama xarit laa ni kuy sa yaay, ma jël sama photo goro ni kii mooy sama yaay, ndax melokaanam ñu ne kenn du xas sa yaay. Mais daal moom metti na lool lool lool. Mais loolu ma dundoon, bëgguma samay doom dund ko, te samay doom duñ ko dund. Bu gën a dund man ma xaru. Jànguma ay école, jàng naa mais xaw ma dara, parce que mënu loo mënu ma xam dara si école. Damay bëgg jàng ah sax mënu ma ko jàpp. Ñaama sa xel mi daa nax, fekk du sama xel bu ndax li may xam nit rek laa. Dama dem ba ne man ma Yàlla suturaal ma dem ba am moyen, samay njaboot sax du nekk Sénégal wala foo xam nit xamee na ma fa, parce que bis mën na ñëw ñu xase ko samay doom ne ma sa ni sa maam lii la daan dund. Loolu lu ko gën a metti ci àdduna, loolu chaque jour dama koy xalaat, bis dina ñëw samay doom dem ba yëg loolu. Léegi dina kooku tey bëgg lu ma liggéey bokkaat moom, bàyyi sama njaboot wala bàyyi ñi ma yar. Sama morom dóoruma jàmbaare, man loolu xam naa ko. Xëy na moom dafa bañ ñi ma meloon ma mel ko, moo tax mu xëy na mu abandonné ma. Moo tax ma ne ku nekk bu ñu xas bàyyi rek, yaay yi tamit dañuy sikk trop, parce que nit dañuy dundal sa doom di def lu bon ba sa doom bett la si, nga yàq àddunaam, yàqaale sa bopp. Bu du woon ñi ma encadré dëgg, sama àdduna mooy yàqu. Waxuma la xas, man maa dox ba mbëkk ba dal si ba gisal sama bopp. Xam nga ñaan dox ba gisal sa bopp ba pare toog di nëbbatu say morom, say morom di la ko wax. May xalaat ne bis dina ñëw ñu wax sama doom wala sama doom jot si, day nekk loo xam ne day metti. Loo tax man lu dul bëgg dara su ma sañoon man samay doom duñ màggee Sénégal.
Yaa dégg de. Day compliqué nag yenn saa yi pour xëy na pour nga tranché, mais tamit dama waxoon démb rek, nit ñi ay nit kese lañu. Ay nit kese lañu.
Aba paas ak ñi mel ni ñun.
Waaw.
Dañu sant suñuy waajur. Dañ leen sant bu baax.
Bu baax.
Am na ci waykati Sénégal yi ku may dégg muy wax naan yaay wutaloo moo xas fu ma neex daagu. Waajur wu ne war na koo bàyyil doomam. Kii di wax nii, bu doon jigéen a fu mu jëm? Xam nga góor la, dëgër na ba jàpp naa ne tegu na ci yoon bu baax. Mais bu doon jigéen a fu mu jëm? Da nga nee nañ doom ju jigéen jàngaaniwul, yaayam mooy mooy sëriñam.
roykaayam,
Bu doon jigéen a fu mu jëm? Waaye nag man je pense le problème est beaucoup, c'est-à-dire weesu na lii.
Le mal est profond.
Voilà. Yaayam ji yegg ci def li mu doon def pour mën a yor boppam. Bu la waxoon tey la ko ca dugal, jaaduwul de.
Du man du ma ko man jàpp naa ne jigéen ak lu mu metti metti warul yegg ci di jaay boppam pour yor boppam. Loolu laa jàpp. Mais tey bu la waxoon la ko ca dugal, fa mu tàmbalee ak la mu ca daj, bu ko waxoon ak doomam ji, doom ji du ko mere. Waaye nag li ma la doon wax mooy tooñ na njabootam moom.
Ñu tooñ seen njaboot bari nañ de.
Tooñ na njabootam. Léegi nag li ko def équation mooy bët biñ koy xoolee, bët biñ koy xoolee. Bu mu ko yanu. Yàlla du def lu warul. Bu waratoon a ñëw ci àdduna du ñëw. Bu Yàlla tuddul woon ne foofu lay jaar, ñoom duñ ko jur. Donc kon bu mu ko yanu mu diis ko, na ko jéem a génnee ci xelam, donte dana metti. Même bi topp nag, chaque jour ma wax ko fi, kenn xamul noo juddoo. Kenn xamu ko. Njoxtul rafet rek la ñuy demee. Ñun ñëpp alali Yàlla lañu. Na yar ak njabootam, jànge ci, góorgóorlu ci li xew, mu servir ko leçon te mu avancé. Sinon bu ci bëggee nekk di xalaat day compliqué. Li ma sama benn jàngalekat doon wax, Abbé Pierre Sock, nee na ma: il faut oublier ton passé, qu'il soit composé ou simple. Participe à ton présent pour que ton futur soit plus que parfait. Àdduna lu ci loolu dëgg la tënk. Ñu dem.
Pape Ande am na les 5 minutes de Pape Hann TFM. Yow di nga fi am chronique les 10 minutes de Ndiaye de.
Les 5 minutes de Ndiaye.
Les 10 minutes de Ndiaye, loolu xajul ci 5 minutes.
Bàyyee ko nag moo gën a yomb. Gis naa dem Aba invité fi Ras.
Noonu.
Ras waaw.
Waaw, tey dañu am xew.
Ci yàmbaa lañ doon waxtaan.
Tey dañu am xew, tey moom.
Gis nga Ras naroon. Sénégal dañ ko umpale. Mais man mi nekkoon ndoowoon ak moom oxygène, xam naa ne bopp la.
C'est une tête de Parce que tuuti nga koy laaj mu tontu lu bari.
Yaa ilaaha illallah. Te du mer. Ku mës a gis fu Ras naroon mere, Ñëwal wax ma ko.
Ku bëgg waxtaan.
Waay waay.
Ñu dem.
Bëgg na waxtaan de. Tuuti nga koy laaj mu tontu lu bari.
Pareeguñ ci même lancé bi de. Kii jigéen la nag moom.
Ndeysaan.
Moo xamul papaam. Moom jàpp na ne yaayam. mere.
Ndiaye 11 mai bi booy yi tux yamba bu nu yàkkamti nañ seppi grain yi, bu nu yàkkamti herbe bi te taxul kenn dof. Ndiaye, grain yi dof loo nan seppi xam comme kenn mënu leen tere, dañuy làqatu tux, nan seppi grain yi. 11 mai lañ ne mënoo arrêté benn booy, mais nan ñu dimbali rek seppi grain yi.
Dinañ la mës a jël si de.
Maa la wax lii, man maa la wax lii.
Man sa jël si te yoo xam nga da ngaa dër. Sa première question mooy décliner votre identité. Problème foofu nga njëkk amee.
Aba.
Déedéet, ak la ca topp. Fa nga juddoo, kañ nga juddoo. Boo tiitee am pression doo wax mu yegg. Danañ la mës a jël si nag. Toogal foofu rek.
Nga ne yow ki ci topp kan la?
Moom jàpp na ni maanaam moom déjà moom ci hors mariage du juddoo. Yaayam dafa jéppi papaam. Jépp ba mu ko jéppi nag lañ ko sippi moom mii. Jigéen la, xale la. Amul kayit, déclaré wuñ ko, xamul baayam, xamul sant baayam, xamul daraam, jàngul, jongul, deful dara.
Jong ba mënta nekk jàng, jàngul daal, d'accord na.
Lii laa la wax.
Kii lu wax ci antenne bi jàngu jong.
Waaw.
Dama ci war a jaar wala mbaay noonu?
Déedéet, ëpp naa def. Xanaa xamoo, gis nga baat yu bari mi ngi sosoo ci média yi. Moo tax bu ñuy wax dañuy fexe ba baat yi di rafet. Ay dégg baatu gat sa gat sa, wax du ko gën a ñaaw. Ay dégg waykat buy taxaw naan la ñafal ñafal, wax du ko gën a ñaaw. Dana billaay dina yegg ci saagantey ndey. Ah, baax na, nañ bañ a corriger suñu langage rek.
Kii di nee na Jong jong ci moom la passe.
Ñu déglu ko.
Non.
Déjà loolu sax, baat boobu sax dañuy wax ne xaraf moo gën a jekk.
Déedéet, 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 déedéet. Maanaam wolof wax egguma ci jongu de. Donc verbe la, jong lañu wax, jàngoo, jongoo.
Waaw.
Waaw.
Mais
Noonu lañ koy waxee, jàngoo, jongoo, tubaab bi xamu la.
Mais du wax ju rafet.
Loolu dañ koy wax góor di ko wax jigéen.
Mais déedéet.
Waaye kii fooyee sama xel Wala daf ma yeb naan ma ay egguma ci moo bi.
Mais du wax ju rafet déjà pour commencer. Waa.
Waaw.
Nañ déglu.
Waa, ñu déglu.
Déglu.
Depuis ma juddu ba tey xawma sama papa, sama santu yaay laa yore. Sama papa bu ma ko gisoon ci mbedd bi mën naa ko bañ a xam. Des fois affaire bi daf may metti bu ma gisee sama moroom yi naan papa papa, daf may metti. Gis nga ñàkk papa moo tax ba tey déclaré bu ñu ma te mosuma toog ci banc école. Yàlla nag suturaal na ma ne ko lépp lu ñu di def ci français mën naa ko. Mosuma toog banc école, mosuma xam sama papa, sama yaay rek laa nekkaloon. Te sama yaay daf ma am hors mariage, mais dafa amal sama papa benn haine boo xamante ne su ma ko waxee sama waxu papa sax day énervé wu. Te haine bi mu am ak sama papa chaque jour man la koy seppi. Dama préféré dem di liggéey ji mbindaan pour mën a am lu ma defaral sama bopp. Depuis ma xam-xamee ba tey cara bu 100 sama papa mosuma ko jëndal, ñuy jaaru bu 100 francs mosuma am ci moom dara. Xaw ma ko bu ma tase woon ak moom mën naa reyante ak moom te duma ko xam. Depuis ma am 10 ans maa ngi liggéey mbindaan, te si laa nekk ba nii di liggéey mbindaan. Sama yaay bu ko laajee du ma nangu wax, du nangu wax ak man. En bu mu amoon ci sama papa saa bu ma ko laajee man la koy seppi. Dama dem ba nekk ku ma laaj an sa papa ma ne la dee na parce que xaw ma ko, xaw ma ko. Daf may metti mais aw ma kenn ku ma waxtaanal. Damay gis nit yi di waxtaan ak seen bopp yi ba su ma laajtee duñ ma wax, déclaré wuñu ma, aw ma papier, jànguma. Damay préféré liggéey mbindaan parce que aw ma choix. Te fii nii d'habitude nit yi bu ñu xawee sa problème duñ la si yëpp. Aw ma benn kayit, du extrait, du lenn, du lenn loo xamante ne am naa ko, aw ma dara.
Moom daanaka dafa jooy élément bi yëpp. Moo tax mais c'est compliqué. Lii laaj na assise de.
Parce que yu mel ni bari na ci réew mi de. Ku nekk ak na nga ko dunde, ku nekk ak nim la mettee. Léeg-léeg nga gis ku màgg koo xamante ne ji day fonk maamam. Xam ni àddunaam yëpp maamam la. Parce que maamam rek la xam. Bu màggee mooma, bu lekkee mooma, bu solo maam jala, bu tekkee maam jala, bu jàngee maam jala. Nga gis koo xamante ne ji àddunaam yëpp yaayam la. Parce que xam na ne bu dul woon ak yaay, c'est-à-dire ginnaaw Yàlla sunu borom, bu dul woon ak yaayam mu rate àdduna. Nga gis koo xamante ne ji moom tout tourne autour de son papa, lépp baayam la.
Loolu 5% la. Loolu pourcentage bi taxu ko bari de. Ñi nga xam lépp seen papa la. Loolu pourcentage lu néew la. Maam ak yaay fépp de. Papa.
Mais loolu Yàllaa ko def.
Papa de rarement lay ñëw.
Waaw, mais C'est-à-dire tawféexu doomu na mu tëti dunduk doomu aadama ci diggam ak yaay mi ngi tàmbalee ci bi mu ko ëmbee 9 weer yoo xam ne kenn fekk si wu ko ci, donc fa la tàmbalee.
rarement. Mais Ndiaye, nous nous sommes des pères quand même. Yow xam nga ñun, et pourtant ñun coono ñi daj ci kër gi peut-être sax moo ëpp bi fi mère bi di daj. Mais mère bi li muy daj mu ngi koy daj ci biir kër gi. Ñun autour du kër, maanaam génn beeg wuti beeg.
Lijjanti indi.
Yooyu ñun ci lañ nekk. Donc da ngay bàyyi xale bi temps bu ëpp moo yaay ma koy nekk. Donc pour papa am présence ci biir kër gi, c'est rare de.
Waaw.
C'est très rare.
C'est très rare te gis nga xale Mais gis nga sax doom bu nekk dafa soxla ñaari waajuram.
Et pourtant mu ngi jouer rôle bu am solo.
Xale buy dund te gisul ñaari waajuram, boo bëggee xam lu muy doon mooy du xam nga triangle.
Triangle.
Waaw.
Waaw.
Xam mooy lan?
Triangle mooy yi kii.
Boo ko wékk rido yi.
Waaw.
Buñ ko lonkee lu koy téye ñaari.
Ñaari support yi, waaw.
Dindil benn bi.
Day jéng.
Jeex na.
Du équilibré. C'est ça.
Doom équilibre.
Da koy topp dundam yépp nag. Bu àndee ki moroomam, pour moom second rôle lay war a jouer. Lu muy mën di def rek ci ginnaaw lay nekk. Waxuma nag mu yaroog papaam wala mu yaroog yaay, mais dama ne bu soxla bu amee bu àndee ak ñaari, day équilibré wu, am assurance ci boppam. Mais bu benn bi demee bàyyi fi beneen bi, da koy déséquilibré.
Et cela.
Par contre nag, ñi juddu Yàlla yóbbu seen yaay, Yàllaay taxaw taxawaay boobu.
Waaye.
Ñi juddu Yàlla yóbbu seen papa, Yàllaay taxaw taxawaay boobu. Mais ñi nga xamante ne ji seeni waajur ñi ngi dund te nekkuñu, je veux pas dire que ñu divorcé. Mën nañu divorcé. Mais que au moins xale bi di Voilà, di mën nañu divorcé.
Foofu laa doon.
Mais au moins Jeex na.
Encadré ko.
Mais pare rek Wan ginnaaw doom ak
Ku ne yóbbu sa mer, non, ku ne yóbbu sa mer.
Waaw.
Da ngay mer ba merewaale ñoo xam ne seen yoon nekk.
Bàyyi xale bi mu dund les conséquences.
Allo Présidence, bal leen ñu allo présidence.
Oh. Oh Ndiaye, yaa ngi.
Tey moom dañ ko war a éliminer nag moom. Tey dañ ko war a éliminer nag moom, dañ ñu ko war a may nag.
Nekk ni cool.
Dañ ñu ko war a may nag waaye non Ndiaye, nañ ñu ko may.
Sensibiliser.
Nañ ñu ko may. Allo présidence daa gudd tey.
Allo, président de la République, président de la président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique de la capitale Plateau, capitale du Sénégal, construit en 1902. Sama defal bi xaw naa yàgg de mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AF Léopold Sédar Senghor Dia 1964, Abdou Diouf 82, Abdoulaye 2002, Macky Sall bi ñam fi ñamaat fi. Ñu xaar ba xam kii woote bëgg jot président ko kala roon fan lay woote. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, sëñ bi, joxal tur beeg sant bi.
Waaw, sëñ Bi kii Modou Diaw la, éleveur.
Modou Diaw, éleveur.
Éleveur, oui.
Di wootee fan?
Waaw, maa ngi wootee nag fii ci Dakar.
Ah, yaa ngi wootee Dakar, sëñ Modou. Lu waral sa woote bi ci waxtu wi ñu toll nii?
Oui, oui. Ah.
Lu waral woote bi?
Waaw, li waral woote bi mooy xam nga dama bëgg ñu waxtaan. Ndax président li ko ñor rek mooy élevage. Li ko dalee ci xar, bëy, nag ba ci ginaar, gileem, yooyu yëpp ay domaine am la. Ndax gis nañ ci lim ciy liggéey ci lu am solo. Waaye nag dafa fekk nag toll foo xam ne àdduna bi, xar dañ ko war a jox valeur. Xar dañ ko war a toppatoo. Am na koo xam ni tey boo ne ko xar mi 1 million lay jar, mu ni pourquoi? Kooku xamul xar.
Waaw.
Ki nga naan xar mi 2 millions lay jar, mu ni pourquoi? Kooku xamul xar.
Mbetew nag.
Ah.
Ma ne mbetew nag.
Non, xar day jar loolu, du nag rek koy jar, du prix nag, du tuub ko, tuub ko, tuub ko.
Waaye nan xool ak réew mi fi mu toll.
Waa, dama ni xam nga xarum laa dun tey.
Dañuy xool maanaam Ak réew mi fi, réew moo xam ne bii ne tey boo tudd 20 réew yi gën a pauvre ci àdduna boole ko ca.
Waaw.
Fi mu ne boo naan ay xar yi 1 million, ay xar yi 2 millions, di ko taw yi.
Waaw.
Kooku day diis.
Waa xam Waa, xam nga xarum laadun tey.
Yolomalal.
Nga jënd ko, dégg nga maam, pikiir ko, deg ci lu ne, di ko maanaam muy lekk comme ni nit di lekk. Di lekk ay lekk yu baax yu cher. Waaw, moomu xar du xarantu. Waaw, boo ko defaree ngay xam ni yàpp bari bokkul.
Waaw déet, waaye nag xam nga tamit dee leen sóoraale, dama ne.
Waaw.
Yéen ñi yar xar.
Waaw.
Yàllaa bind te yemlewul, wërsëg yëpp bokku nu yem.
Waaw.
La président de la république mën a jënd.
Waaw.
Ministre ba mën koo jënd wala député ba.
Waaw.
Wala homme d'affaires ba.
Waaw.
Kane ca biir àll ba mënu koo jënd ndax baykat la ak li muy bay dong la yaakaar.
Mais mu jënd
Looloo waral ma naan leen ay xari 1 million.
Waaw.
Ay xari 2 millions.
Waaw.
Loolu da ngeen dem ngeen jaayante ko ci seen biir yéen.
Waaw, loolu dëgg la, waaye dama ni Waa, dëgg la, waaye nag Waaw.
Waaye loolu du pour tabaski. Tabaski. Jaaykat yi jule yi, bu leen fontoo waa réew mi.
Yaay fontoo waa réew mi.
Votre correspondant peut-être tout simplement va appeler Coupé naa la.
Xar yi dara yow. 2 millions.
RFM.
Radio.